Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa àddina bi, ñu ngi leen di siyaar tey, siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, di am mbégte ak kontante. Man Babacar Mbengue, nekk fii ci chaîne bii di MIG TV, may bëgg di woo waa àddina bépp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal dëkk ak ñoom, muy waa Touba, ci chaîne bii di MIG TV. Doon chaîne boo xamante ni chaîne bu am solo la, chaîne bu am njariñ la ci lépp loo xamante ni lu nu war di tasaare la, ay xibaar fii ci àddina, ay journal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lu am solo la pour ñu tasaare ko, génn ko ba waa àddina bépp mën see jot, mën koo xam. Mi ngi am fii ci seen bii di MIG TV, rawatina jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy am ak yéen, di jotaayu Tooxi Duuna, di jotaayu déglu sa njariñ ak yeneeni jotaay yoo xamante ni ñi ngi koy def fii ci télé bii di MIG TV. Doon loo xamante ni lu am solo la, ndax waa àddina bépp am na ci ñoo xamante ni ñi ngi koy topp tey, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ñun, waaye ñun tamit ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ñoom, ndax topp gi nga xamante ne ñi ngi koy topp seen site bii di MIG TV doon na loo xamante ne amal na leen solo, waaye ñun it amal na solo, ndax li gën a am solo ci àddina ci wax mooy di wax ba pare am ñu lay teewlu. Tey ñi lay teewlu di la xamal ne li ñuy teewlu ñi ngi ciy gis suñu bopp, ñi ngi ciy jële ay njëriñ. Loolu rek daanaka mun ñun moo ne fi bàyyi. Kon it yéen bu leen tàyyel ci di abonné ci chaîne bii di MIG TV, te it di topp suñuy jotaay, di si woo ñëpp, rawatina waa Touba. Doon na loo xamante ni nag daanaka yemalewul ko fenn, ibbil leen suñu bunt fépp, ibbil leen ko tamit ñëpp, rawatina képp koo xamante ni am na xew-xew boo xamante ni bëgg na ñu teew fa ngir mën a yaatal, ngir mën koo yaatal ba mu daj fépp ci àddina tamit, ibbil leen la suñu buntu. Boo nu wooyee ci suñu numéro rek, daanaka dinañ mën a teew defar la ko comme ni nga ko bëggee, mën koo yaatal comme ni nga ko bëggee. Ñu ngi tub bu baax tey jéggalu te di leen wax jërëjëf.